Di ñëw dalal sunu gan gi nga xam ne mooy indi laaj ak tontu yi. Bu ci noppee fàttali ñu numéro téléphone yi, nu ànd ci ak yéen. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Maaleykum salaam oustaz. Jërëjëf ci dalal bi ma dalal ci émission bi, ma kontaanati lool partagé ak yow bi jotaay. Jërëjëf. Kon ñu jukki rek yi nga xam ne ni daal di actualité yi nga xam ne moo gën a fës ci ayu bés bi. Bu ñu njëkkee nag, waxtaane woon nañ ko fii ay bés ba la ñu génn, muy coow Mali ak Ibrahim Boubacar Keïta mi nga xam ne nii moom waa dëkk ba ñu ci bëri dañoo jógoon daal, imam di ko jiite leen, ñuy sàkku mu tekki ndombo tànkam. Dafa amal ay manifestation yu rëy rëy rëy. Waaye nag mujjanteel ga, comme ni ngeen ko suivre, armée ba da caa dugal loxoom ba jëlee ko ci fauteuilam boobu nga xam ne nii fa lañ ko dëjoon ginnaaw buñ ko falee. Ginnaaw buñ ko falaatee sax. Daanub IBK boobu, yow nan nga ko jàngatee?
Waaw, jërëjëf ci sa laaj bu am solo bi. Bismillahi rahmaani rahim. Subhanaka laa ilma lana illa ma allamtana innaka antal alimul hakim. Xam nga waa CEDEAO kero bi Mali di tàmbali di baj-baji, bu doon dañoo doxal njàngalem alayhi salaatu salaam, dañu ñëw ne ko soppil ni ngay doxale ndax xeet wi jubóog yow, ndax xeet wu xas jóg tàmbalee mer dañoo neexut a dékku. Moo tax su fekkoon man maay jiite CEDEAO wala ma bokkoon ca, dama naan leen bu yu mel nii xewatee nañ dem ci ndey mbill gi wax ko ay baat ne ko ginnaaw ñii dañoo jóg wut si la, soppil ni ngay doxale. Su boobaa bu soppee ni muy doxale rek mën na am nit ñi toog àgg suuf. Loo ko may fi ñu jëm rek lu ñu jëm, ñu naan coup d'état na koog coup d'état wu koog nangam ak nangam. Léeg-léeg it mu am yoo xam ne peut-être ñu ne ñun baaxut ñun, waaye léeg-léeg ñu gis ne lii moo gënoon leneen xew. Ndax comme dara tuuruwut, dara tuuruwut, nan waxtaan. Buñ ko fay delloo, ñu delloo ko fa te waxtaan ak moom. Jërëjëf sa laaj bu am solo bi.
Mais delloo boobu aussi nga xam ne ni ñi mu sekkal CEDEAO ñu ngi koy sàkku, ku ci mel ni Alpha Condé bu Guinée, nee na daal nañ ko delloo ci fauteuil ba moom sax dàqul ñu def ko nu ñu defoon Yaya Jammeh, maanaam envoyé armée CEDEAO ca dëkk ba ngir tegaat ko fa. Loolu moom dina yombam.
Loolu ëpp naa def. Embargo bi ëpp naa def.
Embargo bi moom le président Macky Sall sax da koo bañ.
Waaw kay, yóbbu soldaar ëpp naa def. Su fekkee nag ci wàllu diplomatie mën nañ cee wax ak noonu, delloo nit ci fauteuil am yombut. Xaw ma lu yomb de, waaye nit kuñ jëlee ci fauteuil am denc la ci kaso bi, ñu delloo ci sa fauteuil nga toog, loolu yombut. La ca tege mooy buñ ko defee koy fayu, bu toogee tukkal tukkal àdduna.
Waaw, mais Léegi aussi daanu IBK boobu, ban leçon aussi la ci naataangoom yi war a tirer ci Afrique?
Jërëjëf. Waaw, ñoom de liñ ciy turé léeg-léeg daf dul bari torop, waaye jar naa tiire. Xam nga li ñu ci tiire mooy peuple kenn du ko sori, ndax ku sori sa peuple mu umpale la, te bu la umpalee seet looy def. Kon buñ leen sori. Ba ci tegi mooy nañuy gis seeni ngeen di réaliser, maanaam di def dara ci penc bi, ñu ci teg seeni bët. Loolu lu am solo la ci penc bi. Loo ko mooy rek bu ñu walbatikoo lañ la santoon defoo ko, fii rek lay mujj. Moo tax njàng ñaar yooyu am na ci solo.
Waaye aussi IBK, Ibrahim Boubacar Keïta, mën na am statut wu prisonnier de guerre ci wàllum islam. Fu mu toll nii démb dañoo jot ci xibaar ñu ne fu mu nekkoon ci camp kat yi dañ ko faa jëlee yóbbu ko ci beneen bërëb bi nga xam ne nii ñu ko xam bëriwul, donc secret. Mais aussi amul accès ci téléphone, amul accès ci télé. Majordome bi nga xam ne nii moo ko doon toggal di ko indil amatul accès ci moom. Amatul accès ci ay médicaments. Prisonnier de guerre ci wàllum islam, nuñ ko war a traité moom?
Waaw, prisonnier de guerre ci wàllu islam am na àq yoo xam ne kenn ko xañ. L'islam bu jàppee nit ci guerre dafa am àq yoo xam ne du la ko xañ. Àq yu nit yëpp du la ko xañ. Àq yi nga xam ne du yàq yëpp du la ko xañ. Àq yi nga moom yow sa bopp yëpp du la ko xañ. Lam bu amee nag àq boo xam ne bii jot ko day tax nga mën a taal dara wala danga bëgg nangam, àq yi mën nañ la ko tere. Jërëjëf ci sa laaj bi.
Pillage yi ñu seetlu aussi, rawatina ci kër doom ja Karim Keïta, nga xam ne ni waa askan ba dañoo mer dem ca kër ga songu fa, sangu sax ci piscine ya, dajji buntu ya, yóbbu frigo yi yépp ñu jël yóbbu. Pillage boobu mën nañ koo méngaleeg càcc da wala dagan na?
Loolu léegi daganut, loolu moom bokkul. Loolu moom wax dëgg yàlla lu ñol ñol am ak lu mu bari bari.
Même bu dañu jottee ne daal xal alal boobu alal ci réew ma la ko
Waaw, mais bu dee àll réew mi, waa réew mi duñ ko saax-saaxee noonu.
Alal réew, waa réew duñ ko saax-saaxee noonu. Maag yow fi ne bu ñu génnoon fekk benn poto lamp, ñu ne alal réew mi nañ toj poto bi yóbbu pile bi, duñ ko saax-saaxee noonu. Alal réew, même su fekk alal réew mi la, dañuy bàyyi réew ma buy teg loxo moo cay teg loxo, bu koy dugal fenn moo koy dugal fenn, bu dee trésor public la ko dugal wala yeneen, waaye xeet bi ci boppam moom duñ dem kenn ku ne jël si yëf ne léegi suñu yëf la woon. Non.
Waaw, mais ñu ñëw ci mbirum imam Dicko, moom itamit moom mu ki nga xam ne ni ñu ngi ko formé ci daara yi. Ah, moom nag xeexam bi ñëpp njottoon nañ ne daal lu mu bëggoon mooy wuutu IBK, nga xam ne nii amul tegoon na bët ci photo yi IBK. Te d'habitude ñu formé ci école nasaraan si moom lu ñu xeex am na luñ ca séentu. Waaye moom daal nee na daal mission jeex na bu IBK daanoo, te aussi candidature élection présidentielle 2023 xalaatu ko. Donc daara yi moom kon jotul daal ñu ñi gëstu leen tamit ñu mën a gën a sóobu ci politique bi, ndegam dañuy def te duñ ci xaar dara.
Waaw, xam nga Imam Dicko malien la.
Waaw.
IBK malien la. Xeet wa ay malien lañu. Ñoom nag la leen di xam ba ñu liggéey ca loola, ba tax mu am pënc bi mu am ci pénc ma. Te itam wane ne loolu taxu koo jóg. Loolu réerée lu ñëpp war a jàng la. Waaye it ni mu def nag ba xeet ba bëgg ko, président ba fa nekk mënoon na ko def ba xeet bëgg ko. Loolu rek la.
Ah, ñu ñëw ci Afrique de manière globale. Parce que boo seetaanee image yi ca Mali, dafa lay fàttali yeneen yi nga xam ne nii daal njottoon nañ ne Afrique waroon na koo mën a dépasser. Parce que coup d'état yàgg na Afrique, am na sax ay présidents yi nga xam ne nii coup d'état faat nañ leen ci. May fàttali Samuel Doe par exemple ci Libéria. Donc Mali bi mooy ñeenteeli coup d'état am. Donc image yi ma gis Afrique ci gàttal, Afrique lu tax demul selon yow?
Jërëjëf. Afrique dañoo fan Occident, fan tubaab bi, tubaabu français ak yooyu. Moo tax bu ñuy dem duñ leen topp, da leen tàccu. Kuy dem nag toppoo ko xanaa di tàccu, dana àgg fa mu jëm teew doo départ. Diggante Afrique ak gaa ñi noonu rek la mel. Dañ leen tàccu rek, lu ñu def rek ñu tàccu leen. Léegi nag bu ñu féetee tàccu nag, léegi ñoom ñuy dem, ñoom dañ àgg fa ñu jëm te ñun duñ départ. Loolu mooy daanaka mooy africain yi. Sunu njiit yi ñoom seen bopp, xam naa du ma wax ne defuñu, waaye jaadu woon na ku ci toog balaa dara xew ñu xam ne diw toog na. Fi ngay tàmbalee mooy defaral ñu suñu yoon yeeg suñu tëli yi. Fi ngay tàmbalee mooy fexe ba xale yi di liggéey. Fi ngay tàmbalee mooy def fexe ba njàng mi jaar ci yoon. Jàmm ne ñooy. Jërëjëf ci laaj bi.
Tamit ñu seetlu ne Afrique mooy continent bi nga xam ne ni am na alal lool, daanaka mooy continent bu ëpp alal ci àdduna. Waaye africain aussi ñoo gën a ndóol. Booy xayma ci àdduna ñoo gën a ñàkk.
Ñoo gën a ñàkk. Waaw, te bañu wax baatu ndóol.
Ndóol na maanaam baat bi rafetul wala?
Waaw, ndóol bokkut ak ñàkk. Ñàkk mooy ku amul lum añe, reer ak ndékki. Ndóol nag mooy ko xam ne amul añ, amul reer, amul ndékki, amul tubéy, amul mbaxana, amul yére, amul li dàll, kooku ndóol.
Jërëjëf kon ci leeral boobu am na solo lool lool.
Waaw. Incha allah, incha allah.
Donc Afrique am lépp daanaka, africain yi amuñu dara.
Walaay ndeysaan.
Am benn minorité bi nga xam ne ni ñooy falu toog ci bopp ba am lépp. Loolu aussi tamit contradiction bu grave loolu mën na jur lu ne.
Mooy jur ñol-ñol yi ngay dégg lépp nag. Loolu lépp mooy jur ñol-ñol yi, ndax ñun Afrique gii waxumal dara, waaye Pout gii rek li fi ne ci mango yor na Afrique. Pout gii li fi ne ci mango yor na Afrique.
Ndeysaan.
Waxuma laa ba demee Casamance wala ñoom seen yooyu. Waaye nag bu fekkee ne loolu di génn du génn, du ñu am luñ koy génnee. Ku ci nekk yaa nga yëg ne luxe nga. Ku ñu fal bu ginnaaw subaa nga wut sa benn immeuble boo xam ne 300 millions mayu la ko, am sa parking boo xam ne bii tabarkalla oto yaa nga gaare mun a war yëpp. Loolu ci Afrique ku falu ñaare foofu ngay jëm. Moo taxit lii di xew seen diggante.
Ñu
Amoon na ku ñu daan wax Kadhafi, la mu doon defal peuple am, la mu doon defal peuple am bokkut ak loolu moom.
waaw,
Moo tax nit ñi dañ ko bëggoon. Waaw.
moo tax bu mu demee tamit peuple am sonn na lool.
Son walaay, waaye ñu amate ko ni mel kay wa dégg daañu ko amaat, daañu sonn lool.
Te ñu bëri aussi théorisé woon Afrique doon benn, mais ñun frontières yi nga xam ne ni tubaab baa ko rëddoon aussi ci la ñu woy di ngoy ba léegi ñu xaajaloo et cetera, gën a faible encore. Loolu aussi muy.
Waaw, boo fekkee ñett ñu ànd, boo leen xaajalee mën ngaa duma kenn ku nekk. Bu ñu àndee ñoom ñett ñëpp nag, boo leen dóora ñu duma la ñoom ñett ñëpp. Jërëjëf.
Ok, kon ñu ñëw ci penc mi kon ci Sénégal ak taw bi nga xam ne ni Mu ngi wadd Dakar ak ci yeneen gox ci réew mi. Mais aussi Dakar it bu tawee rek ñëpp seetlu fa inondation. Gis ngeen sax image yi nga xam ne ni am na ci benn école ca Géejawaay, xale ya di def examen les pieds dans l'eau comme nuñ koy waxee. Classe ba taa. Waaye ñoom i tamit réew mi tamit même problème rek depuis 10 at, 20 ans ci ginnaaw, même problème.
Waaw.
Tamit réew mi lu tax doxul ci wàllu woowu, surtout wàllum inondation yeeg yooyu?
Dafa amoon jamono mu amoon lu ñu tuddee bekkoor.
Waaw, mooy sécheresse.
Waaw. Sunu techniciens yi bàyyi nit ñi fu neex waaye fàkk dëkk. Zone de captage yeeg ñoom seen yooyu ay barab la yoo xam ne ci la Dakar waroon di noyyee. Noyyi googu Dakar di noyyi nag mooy tax bu ndox ñëwee, ndox mu mën dem fu mu bëgg a dem. Léegi fépp foo xam ne meloon na noonu, léegi nekk na ay dëkkuwaay. Dëkk bi saturé, macha Allah. Xënti oto yi ni ci biir. Lépp jaxasoo ci biir. Moo tax bu ndox tawee du dem. Loolu rek la. Mais mu ne na ko rek la ci bu gaaw a gaaw. Waaye nag ñun fi ne fi ndox war na jaar ak fa mu doon tax ak fa mu doon yëpp, dañoo boole dëkk yëpp. Waaw, léegi nag comme Dakar du noyyi nag, bu taw ñëwee rek daal di toog.
Jërëjëf.
Jërëjëf.
Jërëjëf. Kon fii la ñuy yemalee jotaay bi. Ñu ngi lay sant ci tontu yu leer yi.
Jërëjëf, man tam maa ngi lay sant, maa ngi lay jaajëfal. Di jaajëfal mbokk yi nga xam ne ñu ngi ànd ak ñun jotaay bi ci biir réew mi ak ci bitim réew di leen.